Benn exemple bu ndaw rek, quand on parle de licenciement.
Oui.
Ñu ngi wax naan le DG de l'ASP a enlevé tous les directeurs pour mettre ses hommes. Pendant ce temps, il a proposé de diviser le salaire des DG yi fa nekkoon en deux. Ñi nga xam ne dañoo bañ.
Ñan la DG lan kan la?
ASP, le DG de l'ASP.
Mooy
Touré, Touré.
Touré.
Waaw, ASP bi suñu ko waxee rek.
Moo sant
Touré.
Waaw.
Capitaine Touré.
Dafa licencier directeur yi fa nekkoon yëpp ak ñenn ñi. Bon, da leen wàccee.
Wàccee leen, da leen rétrogradé.
Da leen rétrogradé. Ba pare dafa leen benn proposition, da leen day diviser seen salaire en deux. Ñi ci d'accord xayrul, ku ci d'accordul mu licencier la. Ba pare il est en train de recruter ses hommes.
Waaw, loolu baax na.
Non,
au moins directeur yi, au moins Waaw, mais loolu gënul ñu dàq la.
Non, Fatima, non.
Wala ne da leen a wàññiloo salaire ba pare. Waaw, loolu man j'applaudis.
Waaw, bàyyi leen, bàyyi foofu laa wax.
Mais nag
Mbaa wàññi na bosam.
Pas dàq bi, pas dàq bi, dama ne wàññi salaire bi. Tanewul ñu dàq la.
Règlement intérieur. Non, dama ne code du travail dafa am lu mu teg ci wàllu salaire.
Mbaa mu wàññi na bosam.
Waaw, xaaral ma ñëw. Modou Fall, waxuma cadre wàññi salaire, dañuy wax cadre li nga xam ne mooy yoon, terme juridique. Le salaire est le sacré. Salaire boo ko yokkul doo ko wàññi.
Moom c'est vrai moom.
Boo nee wàññi nañ ko sa salaire, bu doon yow la dal, bu ñu nee wàññi nañ sa salaire, xam nga ne ngay dem ci tribunal. Et ñoom, ils ont dit ils vont aller au tribunal du travail.
Direction yoo xam ne salaire teguñu ko ci benn
On ne peut pas diviser le salaire d'une personne boo xam ne dañ ko
Mais puis tout à l'heure Mais on a disconvient, mais tout à l'heure yow yaa njëkk a wax loolu en quelque sorte.
direction yoo xam ne Ibrahima, salaire teguñu ko ci benn yoon.
Xam nga, tout à l'heure yaa ngi joxe exemple ci li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci jàpp nit ñi di dàq di dàq.
Mën nañ dem ba renégocier sax.
Au moins bu fekkoon ne dañu xoolaat, négocier seen salaire yi, bàyyi leen ñu continuer ak seen liggéey sax.
Nga bëgg ne
Loolu mën nañ ko baax.
Waa léegi
Foofu laay waxee en fait, foofu laay waxee en quelque sorte.
Xam nga paradoxe bi nekk. Ki d'accordul, nga dàq ko.
Oui, ñu dàq la.
Mais c'est une manière de licencier.
Les licencier.
C'est ça le problème.
Manière
Mais pourquoi rétrograder des personnes uniquement pour amener tes hommes?
Très bien.
Pour indi say nit.
Quelqu'un qui n'est pas d'accord, tu le renvoies. Salaire dafa sacré, dafa am code du travail lu mu teg ci règlement intérieur ci wàllu C'est ça, boo ko yokkul doo ko wàññi.
Ah, salaire de kenn du ko yokkul doo ko wàññi. Très bien.
Donc boo nee loolu baax na, y a un problème.
Non, lu tax ma wax loolu, parce que tout à l'heure da nga ko njëkk a évoqué tout à l'heure, di jëm ci li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ci ni ñuy defee licenciement bi ci biir nit ñi.
Dans tous les côtés.
Voilà, c'est ça, c'est la raison pour laquelle ma wax ne peut-être noonu moom moo xaw a tane tuuti, permettre nit ki mu continuer liggéey ak njabootam di jot salaire, que ñu génnee ko foofu nga xamante ne moom la dootul jotati dara, muy am ay jafe-jafe ak ay njabootam.
On fustige tout ce qui est négatif.
Merci beaucoup. Très rapidement, Fatou, pour terminer le sujet jëm ci li nga xamante ne su ma la bàyyyee du ma ñëw ci sujet beneen Pour ñu tëj ko procès.
Xam nga loolu lu ko wolof di waxee, Fatima, ma wax la baatu Baatu wolof bi laa bëgg wax rek ci li ngay wax nii. Toppal sa ndeyjoor a gën jëral na le.
Très bien. Procès des boulettes pour Fes Fatou.
Mais Abdoulaye
Gis nañ li nga xamante ne moom la juge bi daal di wax tey ci.
Ñu ngi lay nuyu, dégg Ak Abdoulaye Abdoulaye Fati, c'est un policier de la
Nee na sa bët yi sew yee gën toppal sa ndeyjoor. Fatou Abdou, dégg nga wolof boobu? Sa bët yi sew yee gën toppal sa ndeyjoor.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, waa Gambia, waa Mauritanie, ñu ngi leen di ziar bu wér. Alors Fatou.
Donc ay góor yoo xam ne duñ bàyyi kenn wax.
Moo ma jaaxal de. Ñii de man
Dañ leen di góoreel, dañ leen di góoreel rek.
Fi mu toll nii.
Dañoo toog di leen góoreel rek.
Moo tax it.
Moo taxit de fi mu toll nii de Li xale yi di wax, yenu nañ xew bi di daw ak moom.
Dañoo toog di leen góoreel rek tey.
Alors Fatou, gis nañ ne Alima, procureur bi nga xamante ne dafa sàkk woon ñu tëj ko ay 3 at, 2 at kaso ak 500 millions amende. Tey nag délibéré bi 6 mois, 2 ans la, dont 6 mois ferme. Moom ak beneen daam bi la ñu def lu nu mel, ba pare nag teg ci amende bi nga xamante ne def nañ ko par rapport ak boulette pour yokk yi.
Kaso de, xam nga dafa diis ba tax na moom kenn mënu ko yéene kenn, rawatina même sax tey da ngay gis ne même sax ñi nga xam ne góor sax doo ko yéene, rawatina ak soxna soo xamante ne day nàmpal, parce que gis nañ sur les réseaux que bi nga xamante ne mi ngi def ngénteem ak léegi, xëy na bu matee ci 3 weer wala sax mën na caa bañ a yegg ci lay toll. Donc lu triste la pour moom, pour sa famille, mais également en tant que femme, nga gis ne tey mi ngi dem ci kaso bi ci loo xamante ne certainement il était même pas consciente, parce que nit ku consciente ak ni ma seetaanee quelques vidéos ci buy expliquer ni muy àndee ak ni mu ci doon waxee ak ñeme ak certitude bi ak xam nga fit gi mu ci doon àndal, ci boo ko diwee sa fii day jékki-jékki rek daanaka forme bi génn anam goo xamante ne dalay sax jommal di woona ma ne ma borom këram dana ko maanaam da ngay seetaan. Xam ne kii ni mu ko doon waxee, c'est-à-dire communication moom xam naa ne ku ko mënoon la ci jaay ay produits wam. Donc foofu ngay jàngatee ne est-ce qu'elle était même consciente des dangers yi nga xamante ne loolu mën na ko indi. Elle est pas la seule hein, peut-être moom moo ci dal, moom moo ci dal.
Ñu yem ci moom, plainte bi dem ci moom, parce que c'est l'ordre des pharmaciens, ñoom ñoo porté plainte contre elle, parce que ñoom dañu dem remarquer ne li nga xam ne moom la doon jaay ci ay produits ak wax jeeg ak ni mu nekkee woon sur les réseaux sociaux, bëri na lu mu mën a jur ci conséquence. Ñu dem porter plainte, wut seen avocat, ba mbir yi ñu àtte ko, tëj ko 6 weeru kaso. Mais daf ñuy indiwaatal ci sunu autorités yi ci seetaan bi yenn saay, parce que c'est l'ordre des pharmaciens qui a porté plainte et pourtant le ministère de la Santé pouvait même prendre les choses en main, moom ci boppam, alerter déjà, defal leen communiqué, dankaafu leen sur les réseaux ci ñi nga xam ne ñi ngi jaay ay produits yoo xamante ne dafay indi fa jafe-jafe ci wérgu yaramu jigéen ñi et même góor ñi. Lèvres roses yi, góor ñi dañ koy jël di ko utiliser, jigéen ñi di ko utiliser, ak yeneen yoo xamante ne da ngay gis ne dañ koy jaay te ñu koy jaay amuñ ci benn certification, defuñu formation, mënuñu ko, xamuñu ko, ñu dem di ko jaay. Et li ma ci seetlu, Fatima, mooy xale yu jigéen yu bari ci yuy jaay produits yi naan day joxe forme, ñoom ci seen bopp dañ dem defi chirurgie.
Yokk yi.
Ñenn ñi Turquie la ñu dem, dem Tunisie, fay seen ay 3 millions 500.
Ñiy yokk.
Si, dem yokk seen ay forme, dem def ventre plat plat, dem yokk seen ay hanche, yaa ngi comprendre, fexe ba yokk seen i poitrine, ba pare ñëw di gëmloo ñi nga xamante ne xëy na ñoom amuñu les moyens pour faire une chirurgie.
Dem ci
ñu dem jëndi li nga xam ne mooy boulettes yi, di ko jaayee ay 15 000, ay 20 000 francs, naan la boo ko naanee. Yaay gis yenn saa yi koo xam ne day toog TikTok, ñëpp di ko seetaan, muy jël lem di ko jëri, di ko def nii, naan boo ko diwee, mais diabète rek la lay jox. Tey ñu ci bari tey ci sunu génération bi, ci ay xale yu jigéen yoo xamante ne ñu ci bari tey dañuy amee diabète, lan moo leen koy jox? Mais yooyu nga xamante ne dañ koy nan ay lem yoo xamante ne doo xam fu ñu ko defaree, yokk ko ba muy bëgg a dee, ñu jox la ko, ne la man nit ku consciente nan lay demee sax ne yow lii boo ko diwee ci sa benn partie ci sa yaram dina la jox yaram wala dina changer sa forme, ba tax nga dem di ko utiliser ba di yëkkati ay 10 000, ay 20 000. Te ñoom ñi koy jaay léegi, ñoom ñëpp ñoom ñoo am xaalis. Ku ci pare da ngay dem bokk sa ay nat, dajale sa xaalis, dem daanaka. Waaw, mais ñoom ñëpp macha Allah, et c'est bien, parce que man dama gëm jigéen boo xamante ne dafay dóor waar, di liggéey, di def, di góorgóorlu, di am loo xamante ne yaa koy wutal sa bopp, mais aussi nga am ko ci anam gu yoon goo xamante ne doo lor kenn. Mais loo xamante ne yow mi koy jaay, publicité mensongère la, li ngay wax amul, déjà yaa ngi lor la santé de l'autrui et kenn waxu ci dara. Ba aujourd'hui tey lii dal ci kawam, ñu bari ñu ngi ko doon ñaanal clémence, mais je pense que ne lii xëy na kenn yéenewu ko, je répète aussi, kenn yéenewu ko, mais ça peut être une leçon pour les autres afin de les dissuader pour que ñu arrêter produits yi nga xam ne ñu ngi koy jaay pour jox xale jigéen ñi ay forme, jox leen ay lex. Déjà ñun ñi nga xam ne dañ koo am te bëgguñu ko, bëgguñu lex yooyu. Nga gis koo xamante ne danaan la dafa bëgg ay
Dafa sama genre gi nga xamante ne lex laa bëgg, ah, wala ma jékki-jékki ne damaa bëgg kii.
Waaw, ñi nga xam dañ koy jël pour am ay lex, pour am ay forme, alors que yow xëy na yaa nga bëgg, ñii bëgguñu ko, ñii ñu ngi ko bëgg. Mooy inconscience bi nga xam ne parfois dañ koy am, jigéen ñi dañ koy am.
Bëgg naa ko Bëgg naa ko lool, waaye du ma jënd, du ma bëgg naa ko de, du ma wuti bulet de.
Yow doo def noonu.
Du ma wuti bulet de.
Léegi nag bu ma fi dégg mukk ñoom Modou Fall ak Ibrahima Pouy naan jañ ko jigéen ñi comme Bamba keroog, alors que la plupart des femmes yi nga xam ne ñu ngi déem a def loolu, mais góor ñi ñoo leen ciy poussé.
Complexe nañ.
Góor ñi ci boppam ñoom ñoo bëgg, ñoom sax ñooy jël xaalis di ko jox xale jigéen pour dem defi chirurgie. Ñi nga xam ne amuñu les moyens, gis seen morom def chirurgie. Boo dee xool Sénégal, da nga naan xale jigéen yëpp nuroo forme, ndax xaaj bi wala boog boo ko dee seet pourcentage bi peut def chirurgie. Maintenant ñi nga xam ne amuñu ko, seen loxo jot seen ginnaaw, mais elles se rabattent sur ces produits yi nga xam ne ñu ngi koy wax tey ay suppositoire, ñu koy utiliser, wala ay, oui, wala ay lem ak yooyu, malheureusement avec ces lots de conséquences.
Très bien, très rapidement sur les boulettes, les hommes.
Réew mi wëlbatiku, parce que réew mi dana yéex a développé. Médecin yi, ñi nekkul médecin, ñu ngi liggéey seen liggéey. Masseuse thérapeutique yi, ñi ko nekkul ñu ngi koy liggéey seen i place. Comprimé yi ngay gis, gaa yaa ngi koy jël di ko liggéey te docteur yi ko war a liggéey. Balaa maa dañu ne ngóor a keng, genre produit aphrodisiaque yooyu.
Waaw, loolu tamit nañ ci wax. Mais loolu tamit di tax waxuñu Ñii di jaay ngóor a keng sous les spectateurs des autorités, oui.
jëm mu ngi noonu. produit Aphrodisiaque yaa ngi toj.
Góor ñi di ko rang comme pas possible.
Surtout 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 les jeunes. Malheureusement, Ce sont les jeunes ñooy
Non, jeune dafa amati, jeunes yi jeexal. Non, jeunes yu bëri jeexal man. Troisième étage, jeune bu koy yéeg balaa yéeg deuxième taxaw xiixat. Ndigg yi dara newutu ci. Oom yi, liquide bi ci newoon lu ci bare wàññeeku na. Te koo ci laaj mu ne la am naa jabar wala benn jabar laa yor, maa ngi ak ñaari doom. Gars yi mënatuñu am ñetti doom wala juróomi doom de, parce que li ñu waroon am ci juróomi doom yépp avant ñuy takk jabar joxe nañ xaaj ba.
Boo naree jël ay produits, jëlal sëriñ si toog ci télé yi ak réseaux sociaux yi.
Ñii di Ñii di yokkal,
Maa ci aay. góor gi xoolal, gis nga soxna si.
Ñii di jaay yokkal.
Garabu xar ma garabu ngóoro amul. Benn garabu ngóoro moo am, mooy maandu. Góor gu dëkkee sëy te amoo jabar, boo amee jabar ñaari ñaari yoon ngay sëy ci comparé ci. Boo bëggee wuti garab gu lay jox garabu ngóoro, petit cola bi boo ko jëlee boole ko jinjeer di ko naan, di ci boole lem, foo toog da ngay noyyi. Da ngay
Mbaa doo jabet? Ñu ngi wax léegi waxu jabet ngay.
Non, exact, non, am na day faj.
Très bien.
Je ne le dis pas par exagération pour, mais dëkk bi léegi sëy dafa yomb, dafa yomb de. Appartement meublé yii, appartement yi gaa ngi dem de, ay préliminaire ak ay benn coup, ñaari coup ak lu ne ngay gis. Réew mi yàqu de. Xam nga ne ay Yàlla jox la forme, bindal ni mu war, ni mu la war a bindee, programme la jëkkër ji la war a takk ca ësën, nga xëy na da ngay dem Tunisie wala Maroc di yokk say xap wala nga yokk say ween.
Muy xàpp ay xott.
Mais soo ñëwee yegg si fii, ay implant nga ciy def, ay implant mammaire nga ciy def. Soo ko téyee, tôt ou tard di nga am problème mu santé. Barke alxuraan, tôt ou tard di nga am problème santé. Waxtuma laa ñu jël naan day bulet, lu ñuy bulet, bulet da nga koy yëpp ci domada wala nga def ci ceebu jaga. Mais réew mi yàqu na. Boo yaa ngi nii, ñoo la gën a xam ne ñuy dund de. 18 ans ba 25 ans, 25 ans ba 35 ans, ku ci dugg 35 ans presque mun naa ne jeexal nga. Suñu papa yi ak suñu maam yi ba léegi ñu ngi jur doom. Soo demee Touba fekk fa góor gu am ne 98 ans la am, ñu ne la kii doomam la. Doom yaa ngi naan mais bébé baa ngi xoqot jooy. Ñun booy town yi, mais génération léegi bi c'est fini. Ah, li ci des bareetul de. Léegi nag lenn fi am, état bi moo war a réguler réew mi. Li ñu war a réguler moo bari. Réew mi ci boppam la ñu war a defaraat. Il faut ñu acté waat suñu xel yi, jëlaat yar ak teggin ak éducation bi fi mag ñi bàyyi. Mais ay taaru ba jekk dañ ne góor Yàlla benn paa daf ma ne jigéen ju rafet dëgg soo ko bëggee xam, fekk këram muy soog a yeewu, sol mu wul, maquillage wul, nga woo ko appel vidéo, mu taal appel vidéo bu nga xool ko xam ne kii yees na. Mais poudre yi, maquillage yi, ku ci sëlmu, barke alxuraan karim nga jommi. Ku ci naaj bi jàpp ba poudre bi commencé siit nga waaru. Balaa maa dee nag góor yi di rocc ay tuñ, di xonqal tuñ, di biiñ. Da nga dugg ci réseaux sociaux léegi, góor guy jaay ay string ak góor guy jaay ay yëre jigéen ak la jigéen ñi doon jaay, léegi góor ñee koy jaay ci réseaux sociaux yi. Nooy def nga, mais foog ngay biiñ.
Très bien.
Booy jaay, mais attends, booy jaay ay soo white ak fair white, ay kii yooyu plus, booy jaay ay stringu jigéen, di jaay ay diwu jigéen. Mais foog ngay tàccu, foog ngay biiñ. Loolu yëpp ci góor jigéen la ñuy mujjee.
May ko.
C'est ça le problème. État bi na jël ay matuwaay. Te nag les pharmaciens ñoo yee, nañ topp ñëpp.
Jigéen liggéey.
Gars yi delloo sax seen sago, parce que ñu ngi rey nit ñi, parce que cancer bu bari gi ngay gis yëpp, produit cosmétique yi nga gis gars yi di ko créer, ñoo koy andi.
Très bien.
Xëy rek jëm jël limon, dem jëli karité, dem jëli lem, jaxase ko, ñoo jox ko nit. Man am na benn jour ndeysaan ma jëndoon fii, am ko ma mayoon benn saabu, ah, ne ma saabu naturel la, mais dama ko sangoo 2 fan 3 fan, mais damaa xonq cur der, man damaa xees ko pour Xoolal, xaaral, toog naa presque 10 jours yoo xam ne.
Fatima.